Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان. أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم الداني الزاهد الورع المضيئة حاله بمكارم الأخلاق.
Ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa ummati wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi yëkkati nuyoo bi di ko teg ci mbooloo mu tedd mi fi daje, muy nuyoo lislaam, waaye di fay nuyoo it jëmm yi dugg si léegi, ndax am na kilifa goo xam ne bu dugg see jëmmam rek nuyoo la. Kon yaa ustaas, ñi ngi lay wax wa aleykum salaam wa rahmatullah, yaak ñi nga àndal. Di la ziyaara ci weer wu tedd bi, di la jox sa wàccuwaay bi la Yàlla jox ci lislaam ak ci réew mi it. Di ziyaara délégation bi nga àndal, di leen dalal ci département bii di département Pikine, waaye ci commune Pikine Ouest, ci turu kilifa yi nga xam ni ñoo ne ci jataay bi tey di kilifa yi diine. Bu ñu ci jiitale imaamu ratib di imam Dem, waaye imam Diagne toogal ko fi jiite ñu léegi tisbaar, di ko jox wàccuwaayam bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla eggale yéeneem. Mu ànd ak le délégué de quartier Serigne Ousmane Wade. Buñ leen tuddee mu yóbbaale ñépp ñi nga xamante ni ñi ngi dëkk ci gox bi. Di dalal sunu baay bii di Baye Njaga Jàllo, bokk ci mag ñi nga xam ci notable yi, kilifa la, di ko jox wàccuwaayam baax. Maa ngi la koy présenté léegi. Serigne Adama moom mii ci ñor organisation jàkka ji la bokk. Sunu waajur yi jigéen ñi fi nekk ñépp, kenn ku ci nekk mi ngi lay ziyaara, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax am na jëmm joo xam ni boo koy séen di ko xemmem ci jëfam, waaye di xemmem jikkoom, waaye di yittewoo kàddoom te di ca jariñu, su ñëwee ba tàbbi ci sa biir sam xel day dal. Loolu nag moo nu dal ci jataay. Li nga nu jot a jàngal ci diggante bi nu jullee ba sëlmal, daanaka baat yooyu bu juboon ci conférence bi day tënk lépp, yóbbaale lépp. Ndax dañuy wax ni xale biiraam nga bëgg koo nax wala am loo ko junj, da ngay wàcc ba maaseek moom fettasu ko, bu siggee xool la nga junj ko. Kon yow ci étape boobu ngay jàngale doomu aadama yi li ñu war a xam ci diine, ba pare dégg ko nag, ndax Boo jàngee te déggoo du am njariñ, waaye di nga jàngale ba pare yow fexe ba nit ñi dégg ko, te buñ ko déggee danañ jariñ. Kon alhamdulilah, yaa oustaz, ñu ngi lay ziare. Man Makhtar Diop laa tudd, Makhtar Diop laa tudd. Kaddu yi dalal la rek yaag ñi nga àndal. Waaye di ziare Serigne Cheikh, di ziare Sëñ Mbàkke Sylla ñi nga xam ni saa bu ñu gestoo ñi ngi sawet, ñi ngi ñu koy junj léegi di ñu ko wax. Di dalal waa association Ali Imran yépp ci turu gox bi yépp, di la xamal ni daal am na fi ay kilifa yu fi ne yoo xamante ni lu mu gàtt-gàtt xëy na danañ fi jël kàddu, waaye ca kaw boo waxtaanee ba sa temps jeex balaa noo ñaan, ndax ku woo ku la utal, ku la woo ku lay jox njariñ doo ko dog, da nga koy déglu ba njariñ am ba pare. Bu njariñ amee ba pare nag la nga koy sante ko gërëm ko door koo wax. Waaye du ñàkk xëy na ñu ku mel ni suñu Cheikh mu présenté délégation bi ñu àndal, ndax ñun miinuñu leen. Bu ñu paree comme ni ñu ko waxee, jëmm ji nga xamante ni balaa nga jël kàddu mooy jël kàddu, ñu jox ko. Su ko defee nag ñu tabbeek yow ci li nga xamante ni mooy njariñ li nga nu indil.
Rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci weeru tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk di weeru koor. Di ñaan sunu borom nangul ñu fan yi ci weesu, fan yi ñu jëmit yàlla nañ ko àggaleeg jàmm ci barki yonent bi. Ñi ngi am mbégte bu baax nag ci teewaat fii, di dalal bu baax oustaz ginnaaw bi nu ko siyaaree ci teewaayam, di am mbégte lool ci teew gi nga xam ne teew na ko fii ci Pikine ngir waxtaanal leen ci tomb bu am solo. Waaye naka noonu lay nuyoo oustaz Mbacke Sylla, nga xam ne képp ku gis oustaz laaj ko Mbacke Sylla, waaye ku gis Mbacke Sylla laaj ko oustaz. Yàlla na yàlla yàggal seen ànd ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy indil jullit yi. Waaye yàlla dogal tamit ci biir loolu mu am kër gum taxawal gu bokk ci liggéeyu lislaam yi, muy Ali Imran TV, di kër goo xam ne dafay jàngale diine. Yàlla dogal sëñ Pape Doudou mii bokk ñi samp liggéey boobu di Ali Imran TV. Waxtu wu ne guddeeg bëccëg lu ñu xewle heure bu ne moom la ñuy gis, mu ànd ci ak techniciens yi di ci liggéey liggéey bu am solo. Ci sababu loolu ci la bis bi taxawee. Kon ñu ngi koy ziare bu baax. Waaye ni ko sëñ Diop waxee rek, ndax waa Ali Imran TV tey daanaka ña fa nekk kenn desu ci, ñëpp teew nañu. Soxna Faat Diallo mi nga xam ne mooy directrice bi, bu doon xat-xati jamono dina teew, waaye bu ñuy teewee rek mel na ne yóbbaale nañ ko, ndax Oustaz Mbacke Sylla mi nga xam ne mooy coordonné diine ji foofu ci Ali Imran TV, bu teewoon moom kese rek doy na teewaayu ñëpp. Waaye imam Aboubacrin Traoré, ñëpp xam ko ci émission yu am solo yi muy def Ali Imran TV, moom it teew na ci jataay bi. Waaye imam Kandji moom it teew na ci jataay bi, bokk ci imam yi nekk foofu ci Ali Imran TV. Waaye sëñ Mor Mbaye mi nga xam ne mooy def émission ëttu jàngkat yi, ñëpp miin ko ci liggéey bu am solo, moom it teew na foofu, ak sëriñ Ibrahima Dramé ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy liggéey ci Ali Imran TV, ñoom ñëpp maase nan teew ngir wuy si woote bi nga xam ne woote bi lislaam la te mu jaare ci Pape Doudou. Ñuy sant bu baax nag di ko gërëm ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def Ali Imran TV, ndax jamono bi yëkkati nit yombul, rawatina borom xam-xam yi nga xam ne ñi ngi ci xat-xat. Ku mel ne Oustaz Mbacke Sylla, xam ngeen ne koor gi bis bu set mi ngi def émission, waaye yàlla dogal ne tey moom teew na fii ci bisu Pape Doudou bi. Kon loolu cofeel la ak kóllëre bu dox seen diggante, loolu di lu am solo. Ñu ngi koy sant bu baax ci teewaay bi, di ko gërëm. Xam naa kon bala ñoo guddal ndax waxtu waa ngi dem, dañuy jox Oustaz Mbacke Sylla mi nga xam ne moom muy ubbi waxtaan wi, présenté thème bi, doo ko jox Oustaz mu dem ci waxtaan wi. Xam naa incha allah bala ñoo jeexal rek dinañ jëlaat kàddu di sant ak gërëm goo xam ne groupe bi danañ ko jëmale ci Pape Doudou. Jërëjëf.
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wa imaami almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di sof suñuy kàddu rek ci kàddu yi suñu rakk Sëriñ Seex. Xam naa aada la rek, waaye fi mu daaneele mënoon nañoo jox oustaz mu tàmbali waxtaan wi, ndax li ci am solo ci ndoorte li lépp wax na ko. Ci yarub daara, bu kilifa xasee teew, keneen doonatul dara. Oustaz Alioune Sall la Yàlla teg ci bopp liggéey bi, muy liggéeyal lislaam. Suñ borom defal ko ci ndam, defal ko ci xabul, nit ñi sopp ko, wuy si ko. Kuy rëbb nag, léeg-léeg nga ànd ak gaa yoo xam ne boo jamee ñu forle la rab yi. Ñun ñi ànd ak moom dañoo gis ne rek mi ngi liggéeyal diine. Ñenn ñi jóge ca daara ja bëgg a liggéeyal diine, fekk ku ne ci yoon wi, ñu ànd ak moom. Loolu dong la, waaye amul leneen lu ci am. Moo tax teewaayu ñi fi teew ñëpp, te ñun ñëpp bokkuñu fuñ jóge. Léeg-léeg sax mën naa am bokkuñu ay tariix, waaye ci keppaar gi nga xam ne moom la ñuy dund, muy keppaarug lislaam, foofu moom la fa xew rek mooy soppante, bëggante ak jéem a dund njàngaleem lislaam ni ko suñu kilifa Oustaz Alioune Sall di jàngalee. Jotaayu tey bi nag dafa am solo ci ñun lool lool lool. Léegi rek biñ taxawee ca télé ba di bëgg a dem, sëñ Seex mi ngi wax ne Pape Doudou am na lu rëy, ndax ñun ñii daanaka mësuñ fee taseendoo, ndax heure yi fa gars yi di liggéey si bokkut, waaye tey Yàlla dogal na ñëpp ñëw fa taseendoo si. Loolu nag jikko moo ko man, ndax alal moom mën naa wut ay baas, mën naa wut ay sées, waaye alal mënta luye ay nit. Nit moom yëg-yëg rek lañ koy jàppe. Liggéey bi di Ali Imran TV bi ko Oustaz amee xalaat bi, soxna Faat Diallo taxawal ko. Sëñ Pape Doudou ci ñi njëkk a laxasaayu ànd ak Oustaz la bokk. Booba sax ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci biir daara ji ànd ak Oustaz liggéey bi sax dugalaguñ ci suñu wàll. Te booba jombut ay télé ngi koy soxla, ay site internet a ngi koy soxla, waaye muy ñëw di def effort am ci seen YouTube boo xam ne boo dugalee vidéo li koy vie du bari, waaye day ñëw def ci effort yu baree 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 bari, boole ceeg ànd ak ñoo xam ne xamuñu mbirum écran, ngay jubbantee ka orienté. Liggéey bu toll noonu ku koy def jaadu na boo amee lu toll nii ñi ngi ko séqal ñëpp ñëw ne la jërëjëf, ñëw ci sa kanami dëkkandoo, ñëw ci sa kanami mbokk, bañ xam ne ñi nga bokkal liggéey bi safoon nañ la. Te it Pape Doudou ku yaru la loolu, imaam Aboubacar Traoré mën na koo seede, ndax léeg-léeg ci liggéey bi ma indi ci, ma xëy indil ko complication yoo xam ne kenn du xam nu mu demee. Waaw, te mën naa am image bu baaxul lay doon wala son bu rate, waaye su ma koy wax man ni ma ko sentir rek laa koy waxee. Léeg-léeg damay dem ba ñibbi xam ne moom su ma tontu woon ni ma waxee mën naa am liggéey ba dana fa jaare yàqu, waaye day mujj rek ne ma maa ngi jéggulu. Nga xam ne damay wax imaam ci yoon yi bu ñu ñibbi ne ko Pape Doudou moom day def lu ko neex rek, après boo ñëwee mer bay toj kaas yi mu ne la maa ngi jéggulu, dootoo xamante loo ciy teg. Loolu nag yaakaar naa nit ku xam li nga bëgg la ak xam ne du loolu moo ñu boole, waaye liggéey bi liggéeyu Yàlla la, loolu moo ko waral. Ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax Pape Doudou, jërëjëf. Initiative bi mu am itam wax naa ko ci émission bi ñu def atadabur bee jàll, ne ñi mu bokkal jamono leneen li ñuy jéem a organiser, waaye organiser wuñu ay conférence diine. Waaye loolu nag ndam la lu rëy rëy loo xam ne Oustaz Alioune Sall am na ko, ndax ki ngay bokkal def émission mu lay filmer, dem ba mu yàgg li ngay wax mu di ko taatan, mu ne su ma sañoon loolu du yem ci scène bi, waaye dinaa ko yóbbu samay mbokk ñu déglu ko. Li muy tegtale mooy li ngay wax def na jeexital ci moom. Yal na Yàlla fay la loolu, yal na Yàlla fay la Pape Doudou, yaa ak équipe bi nga xam ne yéen a ànd ci technique bi, mooy Abdoulaye ak ñoom Ousmane ak ñi nga fa indi, te ñun yow lañu xam, yow yaa xam say gaay yi indi leen. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di ko jaarale ci ñoom. Di jaajëfal itam boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu ànd ak Oustaz Alioune Sall liggéey bi. Imaam Aboubacar Traoré mi imaam la ci jumaa Alfalaax ca Kolobaan, moo fay jiite naafila, di jàngkatu alquran, waaye bu xasee ba ñëw Ali Imran TV donga rek lay bëgg a doon. Imaam Dramé mais noonu ci borom xam-xam yi la bokk, waaye xalaat yu rafet la ci dugal ci liggéey bi, moom itam di soppeeb Oustaz Alioune Sall. Su ma ko toppee noonu danaa jaar fi sëñ Seex jaaroon, te mën na ko bañ a jar ndax kàddoom yi jot na, waaye loolu it suñ kàddu la goo xam ne mën nañ cee wutu Oustaz Alioune Sall. Bu ko defee nag waxtaan wi thème bu am solo la Pape Doudou wax ne moom la bëgg ñu waxtaane ko, ndax thème boobu moo tax ñuy woor, muy ragal Yàlla. Bi ma ko nee ban thème la, mu ne ma ragal Yàlla, maa ngi koy ree, ndax ñaare gaa yi dañuy wax koor ak nangam, lislaam ak nangam, nangam ak nangam, waaye jekki-jekki rek ne xappit daan ne ragal Yàlla la ñuy waxtaane moom. Loolu am na solo loolu, ndax gaa yi ku def aw kii ci pénc mi ñu ne la ragalal Yàlla, waaye niñ koy ragale ba léegi xamaguñ ko, ndax bu dee gaynde da ngay xam ne day màttee ak a xusi, bu dee ku la ëpp doole nga xam ne da lay duma, waaye Yàlla da nga koo gisagut, te li muy def it dañ la koo dig, waaye boo ko ragalut sa àdduna du jag, te kon sa àllaaxira du jag.
Kon fàttali li tax ñu ragal ko ci thème yi am solo la bokk. Thème boobu lañ fas yéene waxtaane. Maa ngi jaajëfal itam ñi ànd ak Oustaz Alioune Sall, sëñ Pape Dieye mi di doomi bàjjani Oustaz Alioune Sall, waaye conférence yëpp muy ànd ak moom. Sëñ Assane Diop mii di kenn ci Oustaz Alioune Sall, nga xam ne ñun ñii ñëpp bi ñuy ñëw ci Oustaz Alioune Sall lañ ko fekk mu dalal ñu. Ba léegi foo xoolee Oustaz gis ko, gis ko, loolu kóllëre la. Baye Fall moo yor sécurité Oustaz Alioune Sall, moo jiite it commission organisation bu Ali Imran. Sëñ Malay Kan mooy dawalal Oustaz buy génn Dakar. Ñoom ñëpp teew nañ ci jotaay bi. Jaadu na ñu tudd leen ni ñu tuddee ñi nga xamante ne ñoo bàyyi koo Ali Imran. Yal na Yàlla fay leen. Sëñ Balla Ndiaye mii, ñoom ñooy waa marché Waranka, ñoom la ñuy conférence al at mu jot ci weekend bi mujj ci koor gi. Moom itam ñu ngi koy dalal bu baax. Maa ngi jégalu ci kàddu yi ak guddal gi, ñu jox Oustaz mu dugg ci waxtaan wi incha allah. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla na nu Yàlla may dund gu barkeel. Yàlla nañ bokk fekke déwén te weesu ko. Yàlla na Yàlla def jàmm ci Pikine ak quartier yi ko wër. A ngi tàmbalee sama nuyoo ci Imam Jaañ. Mi ngi may déy léegi loo xam ne xam naa ci ne tuuti kon ñu bokk daara. Ndax man ka ma génnee ca école tubaab ba yóbbu ma daara moo ko doon jàngal. Ka ma génne ca école tubaab ba yóbbu ma ca daara ja moo doon jàngal Imam Jaañ. Li tax ma ne tuuti kon ñu bokk daara mooy góor ga mënoon na maa yóbbu daaraam, waaye daf ne su ma la jëlee Mbàkke yóbbu la sama daara, dañuy def ne bëggi dongaa tax ma génn la ci école bi, kon daara yi jàmbur laa lay yóbbu. Looloo tax bokkuñu daara maak moom Imaam Jaaj. Jërëjëf, loolu bëgg nañ ci lool. Waaw, déy na ma lool nag moom du ma ko ci waxaale. Waaw, ndax nee na ba nogoy di ñëw ca dëkk ba suñ Mbàkke moo ngi ko fekk muy jàng. Naa dema nogoy mu baax mi. Dellusi nañu ñu ko defee bi koor gi tàmbaleeg léegi ci jataay yu mel nii. Sëriñ Fall ñoo ngi lay jox cër, sëñ Jóob di moins ñu ngi lay jox cër baax a baax, kàddu yi rafet na. Pape Doudou, màggalu Tuubaa lañ daje di fa waxtaan ba fa mujj mooy mu ñëw jiital liggéey bi nuy liggéey. Léegi nag no comment. Waaye li Sëñ Mbàkke wax léegi am na solo lool. Moroomam yi nekk ci organe de presse yi, nekk ci technique yeeg yooyu, xam naa bu ci amee ñuy def nii bariwul. Li muy tekki mooy diggante imaam yi ngeen fi lim fa la nekk di leen filmer ka caméra. Bu loolu defee jeexantal ci moom nag, nii dong la mën a woote. Ndax su woote woon ndagar walla boo moytul du ngeen ñëw. Waaw, xaw ma man nu may def, waaye yéen moom boo moytul du ngeen ñëw. Kon nag ñu la ci jaajëfal, di la ci encouragé, di la ci jàppale. Yàlla na gën a yaatu, gën a barkeel, nga bokk ak say bokk. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Mu ne nag su ma ñëwee ma waxtaan ci at taqwa. Ñu waxtaan ci at taqwa li des ci ngoon gi. At taqwa wolof da koy wax ragal Yàlla. Waaye léeg-léeg ragal Yàlla, sëñ Mbàkke, piri ma sorinu.
Bu nu bëggee prix mi jagañu dañuy wax attaqwa mooy am jom, mooy am jom. Man ba ma gone gane lu tax Yàlla dinu woorloo, noonu la ma ko waxee, lu tax Yàlla dinu woorloo nuy xiif ni comme ça di mar 30 jours, pourquoi? Ma ne ko dafa bëgg ñu am jom. Waaw, réponse bi satisfaire ko lool. Ma ne ko dafa bëgg ñu am jom. At taqwa mooy am jom. Su ko Ibnu Taymiya firee mbaa Ibnu Uthaymin wala beneen borom xam-xam bu ne, danga naan at taqwa mooy imtithaalul awaamiri wajtinaabu nawaahi, mooy kuy topp ndigalu kilifaam di moytu tereem. Loolu kat mooy jom. Ku ñàkk jom mënu ko, ku ñàkk jom mënu ko. Arab dana ko firi sëñ Mbàkke ci luxa, firi ko ci istilaax, waaye bu noppee noonu bu ñu ne am jom rek jël ko, ndax day xam ne at taqwa wiqaaya siyaana xifz, ah noonu la koy firee. Mu ne ku ragal Yàlla mooy koo xam ne mën naa dox ci ndox ba génn fële te yéreem du tooy. Noonu la koy firee. Mën naa dox ci ndox mi nii ba fële te yéreem du tooy. Lu tax? Parce que da koy wokk, da koy wokk. Kon ñoom bu ñu firee a taqwa ci luxa wala istilaax, lépp li muy tekk rek mooy ragal Yàlla daal, mooy ku am jom. Borom bi moom la wax ci alxuraan ndax bëgg nu am jom. Yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi ma gëm, ñu naa mu ne kaay leen, dama leen a soxla. Yéen ñi ma gëm kaay leen. Ñépp fa fekk ko, fekk si ko. Tey bu président Macky nekkoon Diamniadio ca centre bu mag boobu ñuy réunion, daat ne sénégalais bu bëgg milliard na ma fa fekk, kenn du réere sa kër. Sénégalais bu bëgg milliard na ma fa fekk, kenn du réere sa kër. Man de kon fii lay jóge direct ila Diamniadio. Waaw, Yàlla bi mu wootee ñu wuy si lim leen doye moo gënub milliard, moo gënub milliard. Te xam naa boo matul su may dem du ma fi bàyyi Cheikh Dieng, kaay leen jël milliard. Waaye suñ borom def ne bi nu ñëwee muy si ko, mu ne kutiba aleykum siyaam. Sëñ Mbàkke foofu suñ borom dugal yërmande ba waxut katabtu aleykum siyaam, parce que baatu katabtu ku dégg arab, même boo déggul arab, katabtu kutiba ko gën a woyof, katabtu kutiba ko gën a woyof. Am de te ñoom ñëpp am taag baa masque yaa tax mu diis. Mu yërëm nu nag daal ne kutiba, am na ko farataal ci yéen koor, te kat mooma te ragañu lu ñu bay làqutu, waaye koor geeg nim ñuy jame moo tax mu ne kutiba. Waaw, ñun ñëpp nu yërëm tëlu. Mu ne kama kutiba ala lazina min qablikum. Tey sama turandoo wee Oustaz Alioune Sall Ndiaye, Xawma kañ la tàmbalee woor, mais at moomu la ko yàllay wax ne kama kutiba alal lazina min qablikum, defal ni mag ñi, defal ni mag ñi. Laalakum xëy na yéen gone yi bu ngeen defee ci mag ñi te taxoon na ngeen am jom, jom ji mag ñi amoon. Te xam ngeen ne jom a ngi mu ngi wàññi ko de. Jom waaye aka baax. Jamono yu jigéen ñi ñemee jamu tuñ, jamono yu jigéen ñi ñemee jamu tuñ bokkut ak jamonoy tey. Tey koo fi jamoon ñaari puso mu yuuxu daw. Laaj ko meer ñi ko jot a def. Da nga daan xëy tëdd jaaxaan, ki lay jam wut ay puso ba puso amee, waaye ba puso amut ay dëgg lañ daan wut, déggi sump. Laa ilaaha illallah. Takk ko nag nga tëdd, ñuy jam muy nàcc, sa doomu baay nekk sa wet di la kaata pour nga daw, ndax boo dawee xasoo topp la ba yomal xiyaam. Jom la woon. Moo tax sa doomu ndey wala sa àndandoo moo la daan woyal kaay tiim ma, ndeysaan, kaay tiim ma, way wu neex la. Ba noppi boole ci suma naree daw dee ñoo bokk jëm. Dama woo sax ne kon ma daajal leen ko. Seetet, kaay tiim ma Mbàkke, nga ne sa yaay, yaay kaay tiim ma, kaay toog fi ñu may jame, ndax man su ma naree daw dee ma ko gënal, parce que yaay maag yow ñoo bokk jom. Ah imaam, non, allahu akbar. Ci sun way la bokkoon. Léegi la way yàqu rek, mais nun ay way yu am solo lañ daan way. Waaye sun way léegi nopp naa laak chéri kokook yaa ma tee nelaw ak kaa ñu gën a dëkk bi. Fi ngeen jëm? Sëñ Mbàkke jom la woon. Buñ daan dugal néegu góor gone, kenn du ko anesthésier, déedéet, te duñu wut siso, déedéet. Nga toog ci gënn, ñu fab paaka teg ca kaw, fab lu ko ëpp doole dóor ca, te kenn du daw. Ah, seetlu ko rek. Wolof ŋaamaan la ko daan wax, ŋaamaan. Laa ilaaha illallaah. Léegi booy watu sax bu ñu ne la kii ne aya watu. Waaw, kenn mësu koo gis rek. Gis nga loolu nag, Pape Doudou, la lislaam indi koor pour ñu delloo si loolu, la'allakum tattaqun. Yàlla nee na am na ñu ko santoon dañoo daw. Ramadan am na ñu ko santoon dañoo daw. Mu ne ma xool leen ba xam da ngeen dawam déet. Remplaçant du daw. La'allakum tattaqun. Jom ak a baax. Bokk na ci jom, sëñ Mbàkke, bu njëkk dafa amoon sanction yu daan jóge ci xeet wi di sanctionné ku dëng. Waaw kay, parfum ok, jox na ma lu ma bëgg, macha allah. Bu njëkk li taxoon jom daan am, boo defee lu sam pénc nanguwut, dañ lay sanctionné. Sanction yooyu moo dañ. Waaw, Ñu dénk la keesu daayira bi wala association bi wala mbooloo mi, nga jël cëb junni. Ñu tase ñu yëg ne jël nga cëb junni. Sanction yi la daan teg yu positif yooyu moo waraloon nit ñi di am jom. Duma ko def mukk. Kere ba Mariama amee doomam ja te wax kuy bàyyi doom ji tëkku, ah, te mu yëg sanction yi nekk ci banu Israël, daf ne yaa laytani mittu qabla haza. Te Mbàkke doomu adama bu demee ba ne lii dee ko gën, def nangam dee ko gën, loolu la wax, yaa laytani mittu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya. Buñ ma fàtte woon duma dund lii. Joma ngoog doom ji juddoogul Mbàkke ne ko mama, Isaa mi juddoogul ne ko mama, ndeysaan, dalal sa xel, waaw, am nga ku la tontul. Mu ne nga ne, mu ne ko huzzi ilayka bi jiz'i naxla, bala maa ñëw maa lay kereyel ruy, te ruy bi day am suukar, mooy tàndarma. Mu ne ko teg sa loxo nga xool, mu teg tàndarma nga jebbi, meññ, ñor. Xale bi juddoogul ne ko nag Yàlla nee na du defal kenn lu man. Kon nag wa huzzi ilayki bi jiz'i naxla, yëg gësëmal, boo gësëmee tusaaxid alayki rutaban janiya fakuli, lekkal ci tàndarma ji, washrib bi, naanal ca dex ga ma nga ne, wa qarri ayna, fompal sa rongañ. Bébé kat mooy waxtu juddoogu. Waaw, moo tax suñu borom ne min taxtiha. Waaw, mu ne ko nag boo àggee ca dëkk ba ñu bëgg laa teg sanction yu société bi, fa quuli inni nazartu li rahmani sawma, nga ne leen damaa woor, la ci des maa koy àggale. Dégg nga yaay? Parce que sunu borom boo jàngee alxuraanam ji imaam ci ngay xam ne lim naan al azizu al hakimu looloo wér. Ndax su yóbboon doom ja ba ca pénc ma, doom ja ni inni Abdullah, ku daw mu daw, ku dawut mu daw. Il fallait que mu xam ne xale bi mën naa wax te juddoogut, kon su juddoo waxi noppi. Moo tax fi gone yu toll di jàng wax ba fa ba Isaa tollee munta wax. Ah, wax ci bee bi wax fi daf nuy gañe. Moo tax suñu borom aj ko ba këxlan mu door a wax. Toll na ni Pape Dieye door a mën a wax. Jàll jëlaalu. Waaye sanction yooyu mu doon ragal ba ne jaral na ko dee, sanction yooyu moo day tey. Li ko daloon bu dalee jànq tey fii lay daagu ci mbedd mi, sol tisetam bu gàtt buñ bind Ali Imran bu ko neexee. Damaa bañ a publicité yeneen test bi quoi, tiset yi moo tax ma wax sama bos. Oui, maire yi ko war na sanctionné ñoo koy laaxaanal wutal ko ngénte. Paa yi ko war na sanctionné ñoo koy tuddal laaj ko yeeli maam. Loolu dafay jële jom. Lay seede Yàlla, loolu dafay jële jom. Sanction yooyu mooy dellu si jom amaat, te jom mooy taqwa. Sunu borom ne daf nuy woorloo ndax ñu am jom. Waaw. Xale yu góor yi bi sanction yooyu di am, ku am sa 1000 francs sa yaay nga koy jox mu jënd yabooy, ndax yabooy daa fooy léegi.
Yaboy daa fuuy léegi. Fukki yaboy juróom la daan jox nga fay 20 mbaa du ko mat. Léegi saamu yaboy lu muy jaar seetal lool, yaboy daa fuuy. Léegi nag gone yu góor yi am jom te doon ragal sanction yooyu, ku ci mas a dajale lu mat saamu yaboy bala nga koo dugal fenn dem jox ko sa yaay. Bu fa jom ji jógee nag da ngay am sa 1000 francs dem jënd ci lu ñàkk solo, mbaa nga dem kole dara ba fecc ba ñàkk tooy xepp, ñëw nelaw sa néeg yaay bi ba 9 heures jot, 9 heures demi, 10 heures nga jóg di ñaan 300 yoo jënde café. Loolu du jom, loolu du jom. Alayhi salaatu salaam bi ko jom di dugg 17 ans la am, 17 at. Sëñ Mbàkke mu xëy rek ne Abu Talib mu naa mu ne ko kenn du ma yóbbaaleeti. Abu Talib ne ko luy yóbbaale? Mu ne xanaa toog ci kër gi ñépp cotiser pour añ, ma toog man di xoole ñuy añ may añ, du ma ko defati. Ah, moo fi ne de, jom la de. Mu ne ko du ma toogati ci kër gi ñu may yóbbaale, damay jóg wut ni ñépp, ku am ma am, bu cotiser jotee cotiser ma cotiser. Ah, Imam Kanji non papa ji ne ko looy wax ni? Mu ne ko maa la ko wax te du ma ci dellu ginnaaw. Mu ne ko kon kaay ñu dem ñu defal la formation. Mu ne bu yeboo ñu defal la formation wu rihlatu shitaay wa sayfi. Ndeysaan, garab gam toogoon ba léegi garab ga wowagut, garab gam toogoon ba léegi wowagut. Ba mu cay toog as ngarab la soo xam ne ku ko xool yéemu. Léegi toll na ni feeg haut-parleur bële. Te ba mu cay toog dafa jaaxal labbe ba mu ne kii lu muy def ci garab gi, garab gu amul ker, amuli xob, wow koŋ. Kee ab yonent la, yonent rek kay tooge ne. Loolu la Bahira Raahib waxoon keroog. Waaye ñu yóbbu ko war defal ko stage pour mu liggéey comme ñëpp, di cotiser ci kër gi comme ñëpp. Waaw, sunu mbokkum daar Iran Ndaw nee na boo gisee oto bi ñuy dem jëm ci ma xam mbaakol, ñëppi kaas am ku ne cel daa paasu, nee dañ koy yóbbaale. Ak cee bari dafa ñemee kaas. Abu Talib yóbbaale ko stage ba ci voyage boobu la yem. Ndax labba yaa ko gis ne kii la ñuy métti ëllëg moo nu koy teg, ne bàyyam bu mu génnati, buñ ci doon jot tey di ko rey tey. Mu ne ko doom yaa ci dégg de? Mu ne ko ah, kon nag génn bi day dakk tey. Mu ne ko duma tee liggéey de. Looy wax ni? Mu ne ko duma tee liggéey moom kay, da ngeen may tere génn, waaye liggéey moom du ngeen ma ko tere, ndax man du ma xeeb métier, sama jom mayu ma xeeb métier. Loo bëgg a métier woo? Mu ne damay sàmm xar. Laa ilaaha illa, ñépp xam. Waaw, damay sàmm xar. Sëñ Cheikh mu ne damay sàmm xar, loolu lay liggéey. Ndeysaan commencé ñëw ci dëkk bi ne leen ku fi am xar mu ñuy sàmm na indi, ñu boole xar yi jox ko ba mu am 600 xar peut-être ak lu topp. Xar mu ne war a fay fanweer, waaye jigéen ñi bari loolu ay nogay, ñii di ko fay 10 dërëm, ñii di ko avance juróom. Seet munta bàyyi liggéey bi te liggéey bi doxut. Léeg-léeg mu dal gaa yi di am liggéey boo xam ne mënoo ko bàyyi te doxut. Ah, Yàlla xam na ko de. Man de tuuti kon bàyyi sama liggéey ba xam nga ne mooy bàyyi jàngale arab di bëgg a yari xar. Waaw, liggéey bi doxut.
Arab lay jàngale, dàq nañ ma ci école yi ma doon jàngale yépp. Sëñ Mbàkke Manarul Huda dàq ma, Xanafiya dàq ma. Waaw, ma dem tabarkàlla jote, ma dem fële jote siyaan, duxut duxut de. Ma dem Kër Kabaas ca Louga, duxut. Waaw, ma dem Njare Tuba Njaay, duxut. Ma dem Ñeem Siise, duxut. Ma dem Kër Mbaarik, duxut. Lu ci des, takk say bagage te dem. Takk samay bagage ila Tamba. Heureusement ma ñëw fii, ñu téye ma fi en attendant. En tout cas boobu ak léegi daal fi lañ ma téye li en attendant. Waaye yonent bi ne ñàkk a dem saam du ko tee liggéey. Ma xam ba xam looy liggéey, mu ne sàmm xar, sàmm xar ba duxut. Gis nga jàngalekati arab yi jàngale ci école yi nii fi nekk nii, léeg-léeg ñu am problème yooyu. Waa ji day dugal juróomi élève am, élève bu ne 1000 francs, mu jox 5000 seen yaay, mu dem tege ji ko, di xaar bu leneen ñëwee mu jox ustaas. Bu ustaas soññee mu xas ko, neel ustaas bëgg na ak sikki moom jaddam ni woo jaddaka. Laajal ustaas yi noonu jaar nañ ci saf-saf. Te kat papaay xale yi fayal na xale yi ay bis boo kafoon ba ñëw ca kër ga. Moo tax man ci wàllu sama jàngale, élève bu ma mas a jàngale xam naa sa kër damay ñëw. Lu ko defee loolu yaayu xale yi du la ko mën a def. Ah way, teew bi daa baax de. Ah, moom sama benn xarit dafa doon jaay yi jigéen ñi xeesale. Ndaw sa dem leb ca lu mat juróomi paquet, xaay ba xaw a jege 30 000. Mu koy fayu muti rek benn bis rek waa jël mbirum dongo daara daal di ñëw heure añ, jëkkër ndaw si wàcc, ñu taaj añ, acca leen ñu añ. Waa ji moom añ si wut, dafa bëgg fayu xaalisam. Waaye gis nga mu ne ganaar gi caq ba ne ko nii, fayu sa xaalisam rek day sabote rek. Mu ne ganaar gi caq daal di xëcc teg kanamam, xëcc fële teg, jëkkër ji di ko xool, mu dank. Du dank du seex nit ñi sexe de, déedéet, non non. Te kat fi ne boo ne la woon diw la, nga ne ah, waa ji añ daa di raxasu, jaay jàpp ndox mi teg ci pot bi, gundux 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 dem ñibbi. Ci la suñu añ bi bëgg a jot rek mu ne jeef. Jëkkër daw si ne ko waaw, kii lu ngeen bokk, kii lu ngeen bokk? Ne ko bokkuñu dara. Mu ne waaw, lu mu fi wut kon? Mu ne cel. Waa jóg ne ko ah, damay fay sama xaaj, dafa maa amel 35 000. Waa jël lijjanti ko, dañ koy lijjanti mu ñibbi. Waaye yonent bi ci jom ji, ginnaaw lu dem saam na yem ci dëkk bi sàmm, càmm ga doxut. Mu dégg fi jenn jigéen, une femme d'affaires bu xam wàllu commerce te mën a yaxanal, tudd Khadija. Mu ne kon na yóbbu dossier am comme ñëpp, comme day wut liggéey rek, mu indi dossier am. Jom ji Khadija gis ci moom moo tax mu ne kii ku ko am jëkkër am jëkkër, ku ko am am jëkkër. Jom jaa tax de. Xale yi ñàkk jom dañu indi seen dossier. Khadija daal ne mooy def entretien bi, ne la noo tudd? Nga ne bon, Galaay laa tudd quoi. Mu ne waaye koy wax, demal ñibbi. Kenn ki ñëw ne ko noo tudd? Mu ne Mor Xuja. Loo doon say tànk? Mu ne bon, dama jafi jaaraan dégg ne da ngay joxe job quoi. Muy yéen.
Balla xoolal yooyu waxin. Ah, ñii ñëw ruggi seen tuba yi ba liñ jiital di feeñ, ñii ñëw taxaw ci kanam xale ji di sàqami singom, ku ne ay façon yoo xam ne muy dàq rek. Te bari nañuy liggéey fi nekk nii dàq yeeg ñoom suñu daanaka foofu dong la soxo. Nit day waay ci li muy def, ah, da ciy ñor, da ciy boole jom mu jeex ba tuuru yonent bi ñëw. Seet mu ñëw toog, mu ne ko noo tudd? Mu ne ko Muhammad. Lu doon see tànk? Mu ne wut fu may tuuree sama ñaq. Boo ci amee xaaj loo koy doyee? Mu ne di cotiser ca kër ga ba kenn dootuma yeb. Ah, fii di benn liggéey fi am. Mu ne ko ban? Mu ne ko jënd ak jaay. Mu ne ko jox ma ma essayé. Ah, Xadija xam ne message bii gone gi yor bokkut ak message su gone yi. Gone seen langage dañ ko war a jubbanti, defaraat ko. Yàlla xam na ko, ndax yor dëgg yomb na, waaye xam nooy waxe dëgg yomb. Am jiwu moo gën a yomb xam fooy jiyee, xam fooy jiyee moo gën a yomb nooy jiyee. Message bi dugg suñu yaay Xadija, waaye moom it comme mère la bu am jom, du ne rek xale bi xam nga ne dama laa bëgg. Non non non, loolu day yàq affaire yi, ah, day yàq affaire yi. Imaam Mor am na góor goo xam ne boo ne ko dama laa nopp, garam place yépp danañ ko xam. Waaw, parce que da lay garandiru daal. Dama dem ci koñ bi quoi, su koy di ma déclaré mu ah Asad non, mu tëral ko ci jom. Mooy lan? Fekk jigéen ju am niveau, mu waxtaan ak moom ci gone gu góor gii day ku ko am am boroom kër de. Man nag mënuma koo dox. Nafisa na ko bàyyi ko ma dox ko. Moo tax keroog bi Maysara demee di ko defal stage, ndekete Maysara moom yonent bi moo koy defal stage, di jàngal ko, yaa ngi jàng ci moom. Ndax bañ demee dellu si résultat bi mu indi tey musta teg ci taabali sa yaay Xadija. Xadija ne Maysara wutal këyit nga defal ma compte rendu, ndax li nga ko doon jàngal mën na ko. Mu ne ko nañ teg fi la njàng mi, nu waxtaan ci kii. Mu ne ko looy wax ni? Mu ne ko waaw. Ne ko gis nga biñ dem niñ dem ba ñëw, sa xaalis bii jëndu ci ndox, jëndu ci ceeb, luyewu ci mbaam. Mu ne ko looy wax ni? Kon yow joxu ko argent de poche. Mu ne moo ko jëlul. Imaam mu ne ko waaw. Mu ne ko des na de. Niñ dem ba ñëw la marché bay salte salte salte, wenn weñ dalul ci yaramam wi. Yow nit nga may wax. Mu ne ko Xadija du teewul rek ba mu àggal. Gis nga bu fekkee paa yi toog ci ker gi ba mu fees, moom fee lay toog, ker ga bàyyi fa paa yi ñëw ca moom. Kaana yudilluhu alxamaam yara waraa wa amaam wa aynuhu kaana tanaam wa qalbuhu lam yanami.
كان يسل الغمام يرى وراء أمام وعينه كانت تنام وقلبه لم ينم.
Waaw kay.
كان يسل الغمام يرى وراء أمام
Jaajëf jaajëf. Xam nga ne ku ne xam na ne lii neex na. Malheureusement imam ñu nekk fii xoole ba musique jël palaasam. Ak a neex. Ala kulli xaal, bi nu waxee waxtaan bi yépp wane jom. Loolu nag la war a topp. Tey nga am député bu am jom, ministre bu am jom, gouverneur bu am jom, monsieur le maire bu am jom, rek ngay dem ba baa ngay am président. Gis nga jom, sëñ Mbàkke, mooy lii téye nit mu nitee. Waaw, lu am solo la. Doxinu sunu mag ñi lépp loolu lay jàngale. Mag mu ne fa nga dëkk ba nga fay sanc, jom rekk la fa bàyyi. Sëñ Cheikh daf ñuy nettali, sëñ Cheikh ja nee na Sëriñ Saaliw daf daan jënd ràkkal ci benn naar di ko ca leb, ba naar bi defe ne ay xara ki bay lañ koy jëndal, ndekete leneen lañ koy doyee. Mooy yokk ci xorom tuuti mëqate toog. Waaw, jërëjëf. Yokk ci xorom tuuti mëqate toog. Barki démb góor gi ñu tudde woon concours C3S, góor gi moo Mor Jóob ca Ndar, daara ji daf daan ñàkk lu ñu lekk ba bu xale yi génnee dem ca dex ga wala ñuy raxas seen alliwa, mu tibb loxob ceeb xooj ko ci ndox mi sex. Waaye toog rek ba daara ji xëy mel ne mu mel. Yaa lisina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum. Lu tax? Laalakum tattaquna, dama bëgg ngeen am jom. Yàlla nun ko am ngeen am ko. Sunu borom nag jom la nu yéene, moo tax mu sant nu koor. Xiif bi nga yëg moom laay yëg man mii, ndax man fi ne 17 jours a ngi nii añu ma. Yàlla na ma Yàlla yërëm. 17 fan yu ma añut ndeysaan. Te jam waaw góor, merci Mbàkke. Te su ma masaani ñëw ca barab ba may defee émission kat, damay agsi rek sëñ Cheikh jox ma ndékki. Waaw, moom ku mën a joxe ndékki la ndeysaan. Ma ndékki bu baax ñu door def émission. Waaye 17 jours yi sàlla joxuma ndékki. Donc loolu li ci Yàlla bëgg mooy jom. Nga yorloo moom mu tere la ko. Li nga moomul nag nga yorloo moom. Ceeb bi ci kër gi, ndox mi ci frigo bi, nangam nangam, nga jéggi ko fa. War ngaa am jomi bàyyi fi li nga moomut. Yàlla na Yàlla dimbale. Jom lu am solo la. La ca jiitu mooy ku am jom lu mu dugg génn ci. Sababun lin najaahi wal falaax. Ku am jom, maa la ko wax de. Dangaa defe ne Cameroun dañoo dàq football ci Afrique. Dañoo bokk ci ñi fi ëpp jom. Jomi kuy football nawetaan lañ yor. Kuy football nawetaan boo jógee ca terrain ba sa kër ñoom bàjjan ngay ñëw. Moo tax defet dee la ko gënal. Am bàjjan cim réew it Mbàkke day tax a mën a am jom, ndax am na yooyu ku am bàjjan jomb koo def. Loolu la bàjjan doon jëriñ. Mbokkum bàyyi la. Waaw, gis nga liñ tuddee tey visa, loolu lay tekki. Nga bëgg a ñëw cim réew, li ñu lay laaj loolu doo nga lay tekki. Loo fi wut, Waaw, kañ nga fi bëgg a ñëw? Kañ ngay ñibbi? Waaw, kañ ngay ñibbi? Bu koy di leeral ñu tamponeel la ne la kon may la nangami fan wala nangami weer wala nangami at, bu jeexee da ngay ñibbi, parce que mu fa bàjjan. Réew mi nu nekk am na fi ñoo xam ne li ñu fiy def da lay wóor nit ñi amuñu fi bàjjan. Jël laxasu dorog wala yamba bu jar 300 nga jox ko gone goog li yaayam yaakaarul lépp ci gone gi la nekk, mu ne ko tuyu ne këpp, keroog lañ ko ñàkk ba yowmal xiyam. Kooku ko tak ku ñàkk jom kii te nekk ci koñ bi di jaay dorog. Ah, 300 francs nga rey ci nit. Voilà. Tey bu korite gi jub ni am na ñoo xam ne ci ñàkk jom la ñuy dem wuti ay pooji ganaar yu nëb, waaw, tàngal ko ca seen façon, def ci camion indi Dakar jaay na. Oui, jom day tax nit su duggee ci dara génn. Dafa am mbër mu ñuy wax mbay gi, xamoon ngeen ko, ndeysaan. Keroog bañ ko tuddee Tigre de Fass, da doon bëree ku ko man, da doon bëree ku ko man. Kooku dóor ko ci R4 mu nàcc. Docteur bi ne ko mënatoo bëre. Mu ne ko yaay bëre wala may bëre? Mu ne ko yaay bëre. Mu ne kon bàyyil ma bëre. Arbitre soufflé waat, waaja na ko ca waat pacc ca fam ko dóoroon la ko dóoraat, toj na ko ñetti yoon, mbay ge door koo daal. Ñu ne ko kii mooy Tigre de Fass, keroog la ko tudd. Jom la, parce que dóorante yi ci làmb ji kuñ dóor métti na ci yow, ma wax la ko tey. Bu la ëppee jom nag boo ko dóoree mu métti ci moom, mu muñ ko dóor la mu métti, muñoo nga daw, da ngaa ñàkk jom. Ah, keroog ba saaba yi duma 313 xaw ma 1000 personnes yu teg Quraysh ak la ñu yoroon lépp, ñu leen duma ñaata lañ? 313 personnes. Lu leen ko may a taqwa wal iman, a taqwa wal iman. Waaye la Quraysh amoon ñoom amuñu ko. Seen jaas yee matut, fas ya dañ ko doon aylantoo, ndox ma matut ba dañoo dem ca biir ba fa lañ tekki. Ñee nag manqué la wuñu dara, waaye jom ji nekk ñi daa nekkul ci ñële. Ñu duma ci 70 jàpp 70, ñaataay des, ña ca des daw ñibbi. Jom rek la kat. Ah waaw, lu am solo la. Loo tax ñaareel bi jom, alxuraan da koo tudd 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 ba mu doon sàppi sàppi. Waaw, da koo tudd ba tudd doy sàppi. Déglul fële ca suurtu Yaasin, suurtu na Nisa ca bopp ba, yaa ayuha nnaas ittaqu rabbakum. Yéen ñu sol seen dàll jóge ci ma xam mbaakol di ñaan si jabar, bu ngeen amul jom suba la ñibbisi. Merci. Waaw, parce que ab sëy, sëñ Mbàkke, jom a koy yor. Jom mooy sëy. Góor gu ñàkk jom day ragal ay gorom. Ah waaw, yaa yoon naasu, yéen ñiy ñaan si jabar, ittaqu rabbakum, am leen jom. Ndax bu ngeen amul jom, ndaw si lee mu ñibbisi. Parce que góor guñ muur gone fii, dugal ci oto yi, wër ak moom jàkk ji, ilaa cël ma xam mbaakol yët la ko, yow képp yaa ko tax a jóge Dakar. Góor ñaa ngi Dakar bi, mu tànn la yow dong, mu fekk la cël ma xam mbaakol, Nga xëy naan ko sama yaay loxoon na ma bu ma la takk, da nga am ñàkk jom. Mbàkk kii am na jom, amul jom. Ku am jom ku bàyyi bokkam topp la, da ngay bàyyi say bokk ànd ak moom. Ku am jom ku bàyyi bokkam topp la, da ngay bàyyi say bokk ànd ak moom. Loo am jël. Waaye am sa jabar xëy, am na ci ñooñ ngeen baal ma, ñàkk ko jom ba booy xëy imaam Mbaye booy xëy doo bàyyi ci taabal ji dara. Ah, 500 nga jël, 1000 francs nga jël, 500 bi nga jël, loo boole damm ci sa poos. Léegi nag daa dem xëy, bàjjanam ñëw fa. Ah waaw, bàjjanam ñëw fa war a ñibbi géej waay. Léegi amul lu mu ko jox ndax yóbbu nga lépp. Te ngan gu neexut gunge lañ koy mottale. Waaw, mu jóge fii di ko gunge ba Pikine. Di ah nu muy def? Jëkkër ji woote ci téléphone fixe bi jotu ko. Yow foo nekkoon? Yow bëri nga dox waaye ndekete bàjjanam loolu gunge parce que amul paas ba mu ko jox. Gis nga loolu mooy tas sëy bi ndax jëkkëram a ñàkk jom.
Wallaay ndeysaan, wallaay Yàlla xam na
Ah wallaahi, noo gis nga yooyu baax na, Yàlla nu Yàlla dimbali, waaye lu am solo la. Kon benn nga noonu rek ci alxuraan ci tudd yum tudd jom, waaye Baqara ba naa si lépp sunu borom def noonu yonent bi ca suratu albaqara ca bopp ba, dama laa bëgg a wax ñu nga séqal àdduna, ñaar ñu am jom nga séqal àdduna ak ku ñàkk jom. Ñaar ñu am jom mooy ina la si na amunu am nañ jom ba wane lañ nekk, ina la si na kafaroo ñoom tam ay yéefar lañ mais am nañ jom wane lañ nekk. Wa mina naasi nag amuñ jom.
ñoom amuñ jom.
Ah, wa mina naasi amuñu jom. Man yaqulu amanna billaahi waa nangam nangam wa maa hum bi mu'minin ndax amuñu jom.
Masha Allah,
Yonent bi daa départ ne kon xam ne ñim seqal àdduna ñi am jom moom na xam ne muy def ak ñoom, parce que ceddo Mbàkke téewuta am jom. Moo tax xayrukum fil jaahiliya xayrukum fil islaami. Isa ceddo am na jom di
dëgg la
songu Aminta Jóob ker ba ko la jor ngoone Jóob wooyee, mu ne ko ana góor a ko woo morom ja, bettuma la de. Mu ne safuta wax góor du bettu góor.
tey ñoom
Ah, jom la di, jom la de. Kere biñ fanaan na fii Serigne Touba fii ci Dakar gii, bu jom amutoon fi la jóge dem ñibbi. Iza zakartu dhalika al mabita wa dhalika al amira wa thabuta tarat ila al jihaadi bil armai nafsi walakin sabani al maahi. Su ma niruwutoon yonent bi ñibbi, loolu la wax. Doy na, doy na, dégg nga, bul ñëwaat, xam naa dangaa daanu. Mu ne su ma niruwutoon yonent bi ñibbi,
tey ndeysaan
tarat ila jihaadi bil armai nafsi walakin su ma niruwutoon yonent bi ñibbi, ndax su ma niruwutoon yonent bi keroog laay ñibbi, ndax ku ko niru ci jom loola ma dara nga sëgg.
ba anil maaxi
Xam ngeen mbët du lekk noor, day maxu rek, dugg fenn rek te dafa di xaar nawet, du jooy du onk du xaaraani mbët.
mbëtt, waaw wallaay ndeysaan
Laaj ko sama gaa yi nekkoon ca àll ba mag ñoom. Allahu akbar, jom a baax. Moo tax alxuraan bi mu tuddee lool ci jom yi, hadiis yonent bi dafa ñëw moom tam tudd jàngale indi baat bi dugal ko ba ñun ñëpp ñu xam ne yonent bi daa bëgg ñu am jom. Benn bés dafa tëdd ca Kaaba ga geganu, Xabaab ñëw fekk ko fa, ne ko ñaanal ñu nag, li nekk métti na, waxal sa borom nag mu oyofal ko. Daal ni ñokkor ko seet jóg toog, ndeysaan, ne ko lu leen tax a yàkkamti, lu leen tax a yàkkamti? Li may woote nii ku yàkkamtiwul da nga ma sa toog yëg ne am na ko jóge cel ma xam maakol yor ay xaram ba Dakar kenn ga faaliwu ko. Walakinakum tastaajiluun, da ngeen a yàkkamti. Déedéet. Mu ne ko ñi leen jiitu suñ masaan na jàpp nit bëgg koo tàqaleeg diineem, dañuy gas am pax dugal ko ca, xar ko ñaari gaal te du onk. Ak ngeen fa ba Xabaab ne ko déedéet, ne ko dem leen liggéey. Imaam, loolu lañu tuddee al amal, mooy dekkal nit ki ci yaakaari ëllëgam. Bu xasee dee rek nit dee na, bu xasee dee nit dee na. Moo tax sunu kilifa yi surtout ci politique ñu bëgg yaakaar jooju ñu di ko dekkal ci xale yi ba xale yi Sénégal dàqal leen Espagne. Ñépp ci war a ànd nag. Théâtre kat yi bokk ci, télé yi bokk ci. Dafa am lool bu ko nit di gis cim réewam yaakaaram di fi nekk, mu am lool bu ko dee gis yaakaaram yàkkee ko, te ko sa yaakaar yàkkee ko nekkatoo, yaa ko yedd rek, waaye moom lam yakun mawjudan. Waaw, jom Mbàkke mooy colkal ruux, mooy colkal xol. Bi ñuy sol nu nii di sugg suggee ko def yëf, loolu mooy sunu yére. Waaye yére ruux mooy jom, mooy attaqwa. Yére xol mooy jom. Moo tax kuy sangu ji doo leen summi. Déggal wa libaasu taqwa dalika xayr. Borom bi nee na dama leen wàcceel richa, ah yuwaari sawatikum ak wa richa wa libaasu taqwa. Riche mooy col gu rafet. Sunu borom nee na bu ngeen dem ci nit ñi na ngeen sol lu rafet te set. Loolooy riche. Riche mooy dunq. Mas ngaa gis picc mu ñaaw? Mu nga couleur picc mu ne am na. Te picc moo gis dafay civilisé, maanaam daa am muy seexlu. Picc du taq, bu ko nar a taq mu ne fur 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 ci suuf si lépp set. Picc du taq. Sunu borom nag daal di jël nag sunu yére yi tudde ko riche. Très bien, ba seen riche. Sooy solu di dem ci nit ñi na rafet. Bu dee jigéen na jot, na fat, na yaatu, waaye na xew, na xew kat. Ah, toog ci mbooloo mi sol fi yére yoo xam ne jamonoy nogay la woon ba muy sëy. Góor ñi noonu la. Waaw, góor ñi noonu la. Booy dem ci nit ñi, Imaam Malik nee na duñ la xam. Kon fexeel ba boo ñëwee ñu xam la. Ñu ne ko nuñ la xamee? Mu ne solal ci li nga baaxle. Imaam Malik, c'est important. Mu tax keroog maam Sëñ Tuubaa naan soldaar si kaay leen ngeen dem guerre mondiale, moo leen wutal yére. Lii is bu tarixee di sol yoo leen moo leen ko wutal, moo ko xalaat, moo ko doglu, moo ko ñawlu, solal leen ko. Ne leen saa bu julli jotee summi leen seen tubéy tubaab yii sol ko ba baa ñu leen koy tere.
Loo ci gis is bu boo gis mu sol ko, da koy sol ak personnalité ak dignité. Ah, mas ngeen seen, ngeen baal ma nag, is bu buñ monote tam sol yére boobu. Ah, man de gisaguma ko. Te li gaa yi làkk ci anglais mën nañ ko, li làkk ci français mën nañ ko, baa ñu dàq leen ko. Mais am na yére boobu kenn du ko teg ci sa kaw ba noppi ñàkk jom. Imaam Maalik daal seen waaja mu sol ab garam mbubb comme garam mbubb imaam mi, ñuy tëgg rek mu dóor pooj sànni sànni dàll wa. Imaam Maalik ne ko yaa ñàkk jom ba noppi tooñ nga nu. Amor tooñ nañu. Léegi ku solo ci yére boobu doo saf xorob. Yàlla nu Yàlla dimbali. Juróomeel ba, jom moo gën añ, moo gën reer, moo gën ndékki. Moo tax Yàlla tere ñu añ, tere ñu reer, tere ñu ndékki, ndax ñu am jom. Aktharu ahamiya min at-ta'am, parce que su ko gënutoon duñu wax ba ay li pour am ko, da koo gën. Waa ji def maam Sëñ Tuubaa dégg naa ko bëgg yonent bi mun a bërit ne ko tigi. Waa ji ne tekk ba mu yàgg ne ko waaw yonent bi ndax am na lu ko gën? Mu ne ko waaw, lislaam a ko gën, ndax su ko lislaam gënutoon du ko jaral jaay bakkanam. Waaye ne ko lislaam am na lu ko gën? Mu ne ko waaw, lu gën lislaam? Mu ne ko lekk. Ku lekk doo tala taxawal lislaam. Waa ji ne ko waaw, lekk moom ndax am na lu ko gën? Mu ne ko waaw, jàmm ko gën. Ku amul jàmm doo lekk. At'amu min ju'in wa amanu min xawf. Mu ne ko jàmm ndax am na lu ko gën? Mu ne ko loolu nag laa gisut fii, gisuma ko fële. Mu ne ko jàmm lu ko gën gisuma ko fii, gisuma ko fële. Waaye bu jom gënutoon añ duñ ñu tere añ tey. Bu jom gënutoon ndékki duñ ñu tere ndékki tey. Ah, bu jom gënutoon reer du ñu ndogaloo tey. Yàlla nañu am jom. Jom koo dégg mu am ko rek dog na yoonu aljanna. Sababun fi duxulil janna. Koo gis mu am jom rek dog na yoonu aljanna. Ndax Sëñ Mbàkke ki am jom day moytu yi ñu koy tere, di def yi ñu koy digal. Kuy def yi ndigal tey bàyyi tere nag foo jëm? Ilal jannati. Ndax teb bi ndigal moo jële woon aadama aljanna. Bu lekk ci garab gii mu xëy ndékk ca, jeex na. Jom nag loolu lay def. Soo amoon tey goro pël, ngeen baal ma yéen pël yi, pël du bokk ak goro ba lekk mukk te di ko tey. Seen jom mayu leen loolu. Bu dee séréer du la taaj lekk mukk te ñamu ko. Waaw, laaj ko séeréer yi ñoom Asan. Dama fekke menn mbir, séeréer ba dafa maye doomam, ñu ne tey lay sëyi, ñu rey gàtt bi, togg cere yi, ba li ci des mooy jëli seet ba indi ko muur, mu ne fes. Waaw, ba mu dewee baay ji jom jàpp ko, mu ne ji gàcce ku ko teg séeréer. Rakki ki daw jóge fa ñëw toog ne ko bàyyi muur ma. Looy wax nii? Mu ne ko bàyyi muur ma.
Su fekkee mën naa la muy defi naa la ko defal. Baa ji léemu ko, mënu koo léemu. Sëñ Jóob, baa ji mënu koo léemu. Daf ne ko rek doxal, doxal te ànd ak Yàlla. Waaw, ki njëkkoonu muur mu daw ba démb, ah xaw ma tey de, waaye ba démb amagul jëkkër. Ñu yóbbu seet ba daal di koy indil ku góor ki ne ko ah taxawal nag, kañ la mayoon nag kañ la indil du benn. Waaye ba tey séeréer la. Mu ne ko ngeen ma indil, ñu ne ko rakki kañ ka nga ñaan teñ may la ko la liñ la indil. Mu ne giñ naa ko ci roog seen kii laa noboon, kii laa noboon. Mun moo koon jéggi di, mun moo koon jéggi di dem ci, mun moon jéggi mag ji di dem ci moom rek, waaye kii laa bëggoon. Waaw, ah gis nga sëñ Jóob, non jom dafa baax. Xoolal ki lim bëggoon a yóbbee baayam, ki ñëw laxasu def ko. Yal na nu Yàlla may taqwa. Nu ñuy def ba am jom? Kayfa naxrisu taqwa fi qulubina. Nu ñuy def ba am jom? Li jiitu ci liy maye jom mooy jàngal Alxuraan, sonn ca pour xam ko ak man ko. Gis nga daara, ah Alxuraan dafa ñëw rek yéeme lool. Ki ci sonn pour am ko, ki ci sonn pour xam ko, fi mu daan jaar, fi ñuy jaarale soldaar si foofoo ko daq. Waaw, daara da daan maye jom. Mbàkke, man de xawma seen daara yéen, mais ñun suñ daara ak seen jaañ mi da nga daan toog 12 weer deux fois ngay lekk ceeb, korite ak tabaski. Sangu nag moom sangu nii ba set, nawet ba nawet, boo tawtee bomb. Dem tool mar, kenn du la jox ndox nga naan, déedéet, ku biiru satala gi lañ lay duyal nga góox, ñu duyal ko sa morom mu góox, nga dem ca ngi gis ma yëy pour nga am ndox. Ah waaw, loolu lañ ñu daan def. Buñ añaan ba nga xam ne nag toll nañ ci bàcc gerte ak bees, añ xew yi 15 fan yoo xam ne kenn du añ. Ku bëgg yël ci gerte gi, ku pexe amul xamal noo def. Waaye lépp ñu ngi lay jéem a tàggat ci am jom. Soo ma sànni yalwaani ñu sarax la lu neex, te booba ceeba neex, niñ la ko saraxe nun nga ko ŋàbbe, doo ko ñam bayit ko sa njaatige, ñi mu ko ñam. Mu dank benn dank ñaar, mu des benn dank, mu jox la ne la sa ceebang ca kanam, sa ceebang ca kanam. Moo tax bañ ma njëkkalee ceebal sëñ Cheikh ca Thiès, laajal Assane, xaw ma ko añ da waaye man añuma. Ma xam ne ki ma wax sa ceebang ca kanam tey ji la sama ceeb bi ndeysaan. Yàlla na mu Yàlla yërëm. Daara da daan def jom ci dongob daara. Baay Alaaji Màgga Jéey, Yàlla na ko Yàlla yërëm, daf daan jékki-jékki rek yónnee ñu bool bu ñu ub, ndekk am picc ca nekk, picc mu kenn rëyul, buñ koy ubbi rek mu ne fër, mu seet nag ñun kan moo ko ci ubbi.
Ñu toog rek di xaar ba mu yàgg rek am na ku ko daan ubbi, ñëw ne ko nii rek picc ma ne për. Waaye li jaaxle mooy ba lañ màgg jëli dina ñëw dafa xanaa diwoo ko ubbi. Ndeysaan, ñëw maa wax turam, xanaa diwoo ko ubbi. Waaye jom ji ñu daan jàngal mooy lii tege na duñ ko ñam, nan toog rek bañ nañu bismillah. Loolooy xew ba léegi. Waaw, loolooy xew ba léegi. Kon jàng alquran day maye jom, sonn pour xam ko day maye jom, sonn pour mokkal ko day maye jom. Yàlla na ko am ba doyal ngeen am ko. Bokk na ci li maye jom màggal Yàlla, taazimullahi wa taazimu shar'ihi day maye jom. Mooy xool Yàlla bëtu ku màgg a ngi nii. Waaw, su boobaa la lay tax a am ngërëmam lu métti métti nga ñeme ko. Waaw, saxaaba yi dañoo amoon ku am jom ku ñu wax Bilaal Ibnu Rabah. Keroog ba sangam yëg ngeen daal dugg ci lislaam ji, la ne ko da nga génn, waaye xamul Bilaal. Naaju Màkka wa ca la ko jaaxaanal, te degarey naaj yi Màkka ci gën a tàng. Laajal Mbàkke mi buñ fa mësaan dem, mu jël ko jaaxaanal ci naaj bi. Bilaal di ko wayal ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad. Waaw, ahadun ahad, ahadun ahad. Kul jom mu naan ko ahadun ahad, ahadun ahad. Kenn ki kenn la, kenn ki kenn la. Ba ñuy xeexee Badar, yonent bi ne jël leen woyu Bilaal wa nu di ko waye, ñépp naan ahadun ahad, ahadun ahad. Ba ko Umayya mi moomoon Bilaal déggee, ca la sidi dee jaxasoo, ca lañ ko reyee. Ndax lii la waayam doon wax ca kër ga, ba mu ko jaaxal ba mu doon wax, kan moo ko jàngal ñii, mu jaxasoo. Parce que chanson yi dafa am solo. Gis nga bi lay jàngal karaté, dañ lay wax boo jàkkaarloo ki ngay xeexal da ngay yuuxu, am na façon boo yuuxu. Ah, jeex na kiyaay. Merci Mbacke. Ban dan nga am? Ah, ceinture nag. Waaye yuux gu nga yuuxu dafay am solo ci nga jàkkaar lool. Bu dee ci liy xëcc jom nag ca genn wàll ga mooy sar xolle. Waaw, boo laajee alquranul karim xeeti wax yu ne sawtoog raadoog ŋaax ak lu ne wax na ko, waaye yuuxu gee day jaxase góor, yuuxu gi day taxaw góor taxaw. Moo tax fii nga fi ne ñi gaaw a takk jabar, booy gaaw a takk jabar, bu nu xëyee di dem marché ak booy yi tëkkagul jabar, ñi takk jabar mën nañoo am li ñu tëkkul jabar dul am. Ndax ñoom booy xëy da nga fi bàyyi benn supporter bu jigéen bu ñuy wax madame. Jom moo lay jàpp, boo ñëw da nga indi dara. Noonu la am solo la. Waaw, waaye fekkee bàyyiwoo fi kenn, boo amee 10 dërëm yenn saa yi nga jënd ci cigarette, mëyi mëyi ba doyal, ñëw galax ndi ko toog. Ah, loolu kat baaxul, baaxul de Mbàkke.
Kon màggal Yàlla jox ko cër day maye jom, màggal shari'am bi jox ko cër day maye jom, di ci xëy di ca gont loo am jël. Waaye Bilaal mii ko am jom la. Moo tax keroog ba ñu defee fatxu Makka, ñëw jot ca Kaaba ga, jot ca caabiya, jot ca yëpp, yonent bi ne ana Bilaal? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko yéegal, yëkkati sa kàddu ga nga daan yëkkati. Fi ne mënoo seetaan risaala ba Bilaal yéeg di noddu te xamoo. Ah, yonent bi ne ana Bilaal? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko yéegal tudd baat ya nga daan tudd. Keroog Bilaal ni allahu akbar, Màkka daf doon rëj-rëji. Yàlla xam na ko. Waaw, yàlla nu Yàlla dimbalaay ban am jom. Bokk na ci liy maye jom ataxalli bil axlaaqil xamida, mooy jéem a defar say jikko. Gis nga mbir mi Sëñ Mbàkke, kenn du xëy rek ñu ne diw ni mu am jom, déet, dafay am fooy jaar, ay métti métti, ay examen, ay jafeñ-jafeñ. Ndax bu kenn defe ne da nga mat góor te Yàlla togg la. Ahasiba nnaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanu. Da ngeen defe da ngeen ne man mat ju góor am jom te duma leen nattu. Wa laqad fatanna lazina min qablihim fa la ya'lamanna llaahu lazina sadaqu wa la ya'lamanna. Waaw, jeex na tàkk. Waaye xëy rek non, du la def noonu. Yére bii nga sol tiisi la woon, nga yët ko tailleur mu màtt fi rek ne ko xoteet, nga defe ne day yàq. Mu noppi jël siso ba di koj kojal fii, koj koj ba mu tasaaroo nekki morso. Mu jël puso ba di ko ko jam, di ko ko jam ba yére yi naan wuy sama ndey. Taqale na ko xanaa. Mu dem tàngal aw feer ne ko tey nga dee de, ne ko ca dar dem ko delsi jox la nga door a sol. Gis nga ni mu la jàppe. Foofu yére bi jaar nag, fi la Yàlla jaarale góor di fa jaarale jigéen pour nga am jom. Waaw, loolu rek la. Or bi soxna si yóbbu ci bijoutier bi, da ngay ñëw rek mu kocc koccal ko rek jox la. Déedéet, daf koy togg, def ko ci taal bi di ko baxal ba mu nekkum ndox. Bu la ko xellilee ba defal la ko li mu koy def, boo takkee boo génn mu jàppale, bu fekkee doo nogay. Démb barki démb daa am ko ne ma waaw, or danañ ko génne asaka. Mu ne ko waaw, ba mu des bu nogay. Démb la woon kat ca Medina, démb la woon. Jigéen ñaa nga rang na leen ndeysaan ñëpp or. Li ay lay la ñu ñëpp. Waaye ba ma ne 85 grammes or machine ñu ne ah, mooy leen nogoy du génne asaka parce que takkaay la yor. Genn ceen la ci am, ñaari jaaro, ñaari jaaro yu nopp, te ca ceen nga dagg na ñaari dagg-dagg, wëñ gu weex la ca. Waaye kee takk lu ëpp 85 grammes or wala kilo jàpp ñaari kilo, kooku yor takkaay de, alal la yor, xaalis la yor. Bokk na ci liy maye jom, sëñ Mbàkke, mooy baslul juhdi bi taa, def sa kemtalaay kàttan ci topp Yàlla. Résultat bi mooy dalay may jom. Dangaa defe ne asalaatu xayrun mina nawmi woo na ñëpp. Asalaatu xayrun mina nawmi woo ñëpp. Ne kon jàkk yi fees dell kaar kaar, ni ajjumay fees la jàkk yoroon di fees, ndax ñuy julli si ajjuma ñoo dëkk ci koñ bi. Waaye am na koo xam ne kii asalaatu xayrun mina nawmi tax ko ñëw ci jàkk ji. Ana jom ja? Bi ngay bañ a dugg ci ndox mi, am na ko dugg na ca ndox mi. Bi ngay ragal.